Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min alsheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Wasalaatu wasalaamu ala xayri al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama tasliman. Wa baxdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi dellu si di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare ci seen jataay bi nu tuddee 18 safar, te seen chaîne bu am solo bi di leen ko may muy GCB, niñ ko waxee saa su nekk. Di gërëm bu baax a baax Abo Madiana Sohaybu, waaye di gërëm bu baax a baax Baye Assane Mesere, waaye di gërëm bu baax Alxaaji Njaay ci wéttal gi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala safar gii ñu nekk di waaj 18 safar, yàlla na sunu borom jàppandal ñu ay xéewal ak i tawfiq ak taysir ak xaafiya ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Xadim, ba lim ci bëgg lépp rek ñu mën koo matale. Jataay bi weesu waxoon nan lenn ci tënk ci li nga xam ni moo waraloon 18 safar. Tey dañuy jël beneen numéro, jël ci jëmaat ci diggante Cheikhuna Ahmadul Xadim ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ni am na ci loo xam ni dee su ko wax, ndax moom mi nga xam ni moo ko séq ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, diggantem la ak diggantem ak sunu borom subhanahu wa taala ak diggantem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu baatin. Waaye liñ ci mën a jàngee rek ci li nga xam ni lépp dañ koy tuxalee ci mbindum Cheikhuna Ahmadul Xadim, moom lañ ci indi ci lenn ci waxtaan wi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy ki nga xam ni képp ku raw ci moom nga rawee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ala rasuli babil wusuli li nayli suli ahmaru xaay, moom mooy ki nga xam ni moom mooy buntub àgg gi. Képp ku bëgg àgg ci yonent bi sunu borom subhanahu wa taala, faaw nga jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax ni dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadin li samadi. Kon mu doon yu bari ci xeetu bayit yooyu muy wax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni mën naa ni la julli ci moom, waxtaan ci moom, lépp rek tiyaaba la. Teewlu di ko teewlu sax ci mat ga nga xam ni moom la ko sunu borom matale woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax Sëriñ Tuubaa naan ko allahu faddalahu xitman wa jalla lahu wala yakunu lahu mislun lahu walam yakuni. Kon kooku mooy Seydina Muhammad. Ndax boo demee ca xasida gële, Sëriñ Tuubaa ma ngay leeral ni farraxanil akramu tafrixan yadum bi annani xillun wa hibbun wa qadim. Nee na sunu borom subhanahu wa taala may na ko mbégte, maanaam farraxanil akramu, ki ko bégal mooy kan? Aji tedd ji. Tafrixan yadum, mbégte moo xam ne day sax ba faw, waaye nag tegu ci doon xaritu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye doon soppeem. Moo tax ma ngay wax ca raaya ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bayit boo ci jël rek, boo ci jàngatee rek mën cee jëlee lu bari. Ndax am na fu muy waxee ni bi man yuqaatibu nii fi zawri rawdatihi baytaani man baytaani man bil baytaani baytaani min qawli man bil xurfi ammaaru. Noonu la koy waxee jour man tuhibbu doog a ñëw bi man yuqaatibu nii fi zawri rawdatihi baytaani min xawli man bil xurfi ammaaru. Jour man tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awxaaru laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi inna al muhibba liman yaxwaahu zawaaru. Nee na ki nga xam ne moom lay xaata banteel, nee na am na ku wax ak moom ci ay bayit yoo xam ni bayit yooyu li mu xaata banteeg moom mooy na nga ñaari bayit la. Bayit yooyu mooy lan? Na nga ziyaare ji ki nga xam ne da nga koo bëgg, ki nga bëgg te am cofeel ci moom, na nga koy ziyaare donte fa mu dëkk dafa sori, donte dafa nekk ci ginnaawi xur mbaa ci ginnaawi xeer, waaye sori ga bu mu tee nga ziyaare ji ko. Laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi innal muhibba liman yaxwaahu jawaaru. Kon gis nga loolu yëpp ay xeetu bayit la yu mu doon wax ci diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo xoolee li ñuy tuddee mansuux day am ci biir xasida yi, maanaam li muy wax fii boo demee ci xasida gële da lay leer ni fii mu waxee nii étape bi mu waxee beneen étape bi indiwaat na lu gën a supérieur loolu. Loolu nag day ñëw ci biir alquran na alquran ma nansax min ayatin aw nunsiha naatim bi xayri minha aw misliha alam taxlam anna allaha ala kulli shay'in qadir. Loolu day feeñ ci bayit yi ñu bëgg a wax. Waaye boo ndax boo xoolee ma ngay wax faneen ca kaw di wax wa huwa allazi xiiqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbu zawaaru. Nee na Nga xam ni am na gàllankooru jëm jël jëmmi boppam dem ziyaare ji ko ca raw doom ba, dem aji Màkka ci ñëpp jëhran di ko gis. Waaye nag nee na lisaani lahu kal xalbu sawaaru, maanaam sama xol ak sama làmmiñ du jóg mukk di tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg, waaye du jóg mukk ci di ko tudd, ci di ko màggal, waaye di wax ci ay baaxam. Wa xaatibu xayral xalqi bil xalqi wal xulqi, dañu woon danaa xaatabanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ci jikkoom, waaye wax ci bindam, wax ci bindam, wax ci jikkoom. Boo demee ci jës bu da nga ko ca fekk, boo demee ci muxaddimatul amdaax da nga ca ko fekk, ndax foofu wax na fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bindam, waaye wax na ci jëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon boo gisee loolu benn la ci lahu alayya li wajhi illaahi daynu sanan mustahsanin kulla amin yawma yuxtaaru. Nee na dafa am borub tagg boo xam ni at mu nekk rek da koo war a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon jóor boo xam ni at mu nekk rek da koo warloo ngir war koo tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu bor la, waaye nag bor ba kam ko lebal ku mën a fay la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax li tax boo déggee fële tam ma ngay waxaat ni raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi mathihi jaawastu kaxban wa hasana. Kon ki nga xam ne nee na woon dafa am borub tagg ak yu mu war a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na sunu borom defal na ko tawfeexu loolu mu bëgg ba tagg gi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggi na ci Kaabu, jéggi ci Hassan, ndax tagg na leen ci ay bayit: kaxabun wa hasanun wal busayri qad barahu wa kulluhum shihruhu nurun wa asraru. Waaye nag Yàlla mi nga xam ni moom mooy yëkkati lu ko neex, jox daraja ku ko neex, nee na ci tagg gi mi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Cheikhul Xadim ci la jéggee Kaxbu, ci la jéggee Hassan, ndax yaxtasu bi rahmati man yasha wala dul fadlin azim. Waaye yamu ca loolu ci bayit yooyu muy wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa léegi ci tàmbali bi, képp koo xam ni yaa ngi koy tagg mbaa ngay julli ci moom da nga amee maqaama mu wuute ki nga xam ni tagg ko te julliwul ci moom. Moo tax Sëñ Tuubaa di leeral ni min al qadimi ila al maqdumi mizaanu laa yantaxi lahu, laa yantaxi ajrun, laa yantaxi ajruhu kaylun wa mizaanu. Nee na ki nga xam ne mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg gi nga xam ne ci la koy taggee jëlee na ci fay goo xam ni ëllëg yowmal xiyaam kenn mënu koo peese, waaye ay nattukaay kenn mënu ko cee nattu. Kon nun koy def lu nuy jóor lay doon. Loolu la ko may mooy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo gisee ci li ma doon wax sànq ci état bu mbind yi muy bind, nga xam ni ci jàngat booy jàng yu bari da ngay dégg wax ji déggaat wax jële. Loolu moom laa junjoon sànq ci ni yenn bayit yi di man suuxalee yenn yi. Boo déggee danaan xaj yi bi qalbi taqabbal wakfi nii qataan wal tamxu shayni wa kammil ni bi ma zana. Foofu kon mu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala di ko wax ni ko aji naa ci sama xol, di ñaan nga nangul ma aj gi ma aj ci sama xol ci Rawdu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye nga nangul ma ko nangu goo xam ne nangu gu rafet la, goo xam ne àndul ak lenn luy yàq wala lenn luy lu ñaaw. Waaye foofu boo déggaatee ba mu demee ba ca biir waxaat na baneen bayit boo xam ni mooy kataballahu tabaraka wa taala anna baytillahi alharam tarfahu malaikatuhu ila Tuuba wa fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon départ ga dégg nga la mu doon wax ci ni dafa am maanaam yéene ak bëgg-bëgg goo xam ni bëggoon na ko aji yonent bi alayhi salaatu Makka, Makkatal Mukarram, ziyaare rawdatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ay gàllankooru jahir fekk ko ci, waaye sunu borom defal na ko lu fawqa loolu, ndax loolu moo tekki ni sunu borom subhanahu wa taala moo dogal ni Kaaba ga ca Makka tarfahu malaikatuhu ila Tuuba, yëkkati nañ ko jëmee Tuuba, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga ca maal aminul wahyi ak yonent Yàlla Jibril ma nga xam ni moo doon indi wahyu ja. Loolu mayuk sunu borom la subhanahu wa taala. Kon xeet yooyu nga xam ni ci la doxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ci maqaamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa doon koo xam ni sunu borom moo ko def jox ko daraja. Allahu faddalahu xidman wa jallalahu walam yakun lahu mislun walam yakun, moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaxa jamhan wal hadaya muxniya. Kon gis nga ci xeetu bayit yooyu muy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: muhammadun misaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati, sabbata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa misluhu la yuridi. Kon xeet yooyu muy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko ba mu jaral ko lépp, ndax bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo far ci xolam bëgg alal wala bëgg ay doom. Mahat mahabat yal muxtaari sayidina xubbul maganiya wal ahlina wal walada.
Waaye yamu ca, mu ni dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada. Kon bu fekkoon lu ñuy jot la, jël na dereeti boppam, jël jëmmi boppam ak i njabootam yépp, nee na def ko muy njot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey bu fekkoon lu ñuy jot la, mu ni jotee na loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu muy wax ni aka neexoon mu dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxati ci beneen bayit ni xat sirtu bil muxtaari kal jaaray ni mujj na mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni Abubakar Siddiq ak Seydina Umar. Loolu nag lépp étape la. Étape bi li ko waral yépp nag mooy 18 safar gi nga xam ni moom la ñu songu, lépp lu am ca la ko amee. Ndax it ba muy génn, waxoon naa ko ca daraja ja nga xam ni moo ko taxoon di génn, daraja jooju la sàkku woon. Daraja jooju muy sàkku nag mu doonoon lu ñuy jaay, la ñuy jaay mu taxaw waxaale ko. Loolu moo ko indi ci lii nga xam ni amee na ko, muy darajay xat surtout bil muxtaari kal jaaray ni. Kon loolu buñ ci doon tënk rek ci diggante Sëriñ Tuuba ak yonent bi ci jataayu ñaareel bi, foofu rek lañ koy tënk. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala may ñu dégg ak topp, incha allahu rabbi. Ñu dig leen daje ci jataay di ñëw, incha allahu rabbi. In uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rasulul karimul bay tanasa rahmatu.